Mi ngi noonu, jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal. Dëkk bi ni mu mel, ñëpp teg nañ ci seen bët. Dëkk bi yëngu na, tàng na, métti na. Waaye nag Sénégal dañoo baaxoo bu melee nii rek ñu daw gis kilifa yi, waaye tamit seeti boroom xam-xam yi ngir ñu waxtaan ak askan wi, ngir ñu def ci ay révélation, waaye tamit ngir ñu gis ci ay constat. Ñu seet si nag boroom xam-xam, ndax boroom xam-xam buñ ko waxee fii la fekk baax, xam-xam buñ ko waxee fii la fekk baax, muy fii ci Thiénaba. Ñu seet si boroom xam-xam, di sëti boroom xam-xam, donn xam-xam tamit, waaye sonn ci xam-xam lool, bu Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Seck. Ñu fas yéene waxtaan ak moom ci actualité, ndax li ñuy wax naan la ca maam sët a koy jël, moom donn na maamam, donn na ay maamam sax laay wax. Ñu fas yéene waxtaan ak moom ci actualité lu ci mel ni Ousmane Sonko. Gis nañ liquide bi nga xamante ni sotti nañ ko ko, waaye ban yan jeexital la nar a am ci moom? Lan mooy avenir politique am? Nan la Ousmane Sonko di mujjee? Ndax gis nañ ni liquide bi nga xam ne moom lañ ko sotti, for nañ ci wewu bay këni képp kuñ ko mës a sotti te ngay kilifa, évacué nañ la, yóbbu la bitim réew nga faju ji. Lu ko mooy ay at yu néew ngay dundaat. Waaye kii di Ousmane Sonko mënul génn réew mi faju ji. Sëriñ bi dina ci àddu, dina ci def ay révélation, dina def ay révélation ci nervi bi nga xamante ni rey nañu ko fële ca Médina. Dina def ay révélation ci askan wi nga xamante ni jamono ji ñiy génn di révolté wu, ñu leen di jàpp, ñuy daje ak ay policiers yi di def ay jàmmaarloo. Sëriñ bi dinañ waxtaan ak moom ci actualité yu mel noonu, dinañ waxtaan ak moom ci réew mi tàng gi mu tàng. Waaye tamit avocat Ousmane Sonko bi, maître Clédor, ba léegi mi ngi feebar, mi ngi tëdd. Waaye loolu lépp lan moo ko waral? Wuy ji bu Ousmane Sonko waroon a wuy ji fële ci tribunal janook moom ak Mame Mbaye Niang. Sëriñ bi dina ci def ay reeral, dina ci def ay révélation yu ama am solo. Waaye balaa boobu dañ koy bàyyi moom sëriñ Cheikh Ahmed Tidiane Seck mu nuy mbokki internet yi nga xam ñoo koy seetaan. Sëriñ bi, bismillah.
Audu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Ginnaaw ba ñu sant Yàlla, julli ci sang-sang yu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan Yàlla suñu réew mi jàmm yàgg fi lool.
Amiin waay.
Waaw, tàng-tàng yi fi am mu sotti ci ndox mu sedd guy. Di nuyu ñépp rek te di ñaan jàmm ci réew mi. Yaakaar naa suñu nuyoo moom du gudd, lool rek lay doon.
Ndeysaan, ndeysaan.
Waaw, macha Allah.
Macha Allah, alhamdulilah. Sëriñ bi, balaa ñuy jàll ci li nga xamante ni moom mooy li la Yàlla may muy ci sa wàllum ñaan, dañuy njëkkee ci Ousmane Sonko mi nga xamante ni mi ngi tëdd ba léegi ci lal hôpital bi fële ca suma assistance. Pamti pamtee nañ ko démb. Ay garde corps am na sax kenn koo xamante ni bal réel lañ ko dóor ci tànk bi. Ba léegi ma mi ngi ci lalu hôpital yi, ma ngi fële suma moom tamit. Lan ngay wax ci loolu tamit?
Waaw, foofu moom liñ ciy wax ci wàllu Ousmane Sonko. Moom li ñuy wax, li ñuy commencé moom mooy dañ naan maanaam li nit ñi yaakaar ci moom jamono ji. Maanaam lu gën a métti mu ngi ci kanam.
Nga ni?
Waaw, lu gën a Waaw, dajagul dara laa la bëgg a wax.
Kon dajagul dara.
Lu métti mu ngi ci kanam. Waaw, li ma la bëgg a wax mooy am na leneen luy ñëw.
Luy dal ci kawam.
Luy dalaat ci kawam.
Ak ñi ànd ak moom.
Waaw, ak ñi ànd ak moom. Moo tax lu ñu mën a dal ak lu ñu mën a teey nañ ko def.
Laa ilaha illa Allah.
Chaque jour moo wax ko, mbir mi parax parax réglé wu ko. Parce que nit ñi ñi ngi parax parax yi ci kaw nii, waaye nit ñi ñi ngi def li ñuy def ci suuf. Waaw, kon nag na wattandiku bu baax wér gi yaramam it.
Waaw. Laa ilaha illa
Wér gi yaramam. Waaw. Ousmane Sonko. Na ci def attention.
Ndax ba léegi mi ngi tëdd ci lal hôpital yi de.
Mu ngi tëdd ci lalu hôpital, te aussi li ko dal jamono ji mën naa ni nekkul ni fii lay wéree.
Du wéree ci réew mi.
Waaw, li ko dal jamono ji mën naa jug nag jëmmi jamono di ko sooxaale, waaye nag ñi ko jige wala ñi ànd ak moom nañ bañ loolu.
Faw ñu génne ko réew mi daal.
Bu fekkee bëgg nañ ko.
Faw ñu génne ko réew mi mu faju ji.
Mu faju ji, waaw.
Waaye loolu
nañ jël ci moom ay matukaay, moom Ousmane Sonko.
Waaye est-ce que loolu xaj na fi? Ndax procès bi dañ ko dàq yóbbu ko 30, 14 jours moom moo ci dox.
le 30.
Matul sax 15 jours. Est-ce que temps bi may na ko ngir mu dem faju ji?
Boo gisee projet bi pousse yi ñu koy pousse di ko puusat. Baaxul ci Ousmane Sonko.
Déet waay.
Baaxul ci moom. Nit ñi nag ñi ngi foog ni loolu dafa baax ci moom wala ci moom la gën. Alal ko ni loolu ci moom la gën a bon.
Ndax Mame Mbaye Niang moom amul lu mu ciy perte. Ousmane Sonko moo ci am lu muy
Amul lenn lu mu ciy perte. Ousmane Sonko rek moo ci mën a perte.
Laa ilaha
Te loolu Moom ci ndaw ñi la ko teg.
Waaw.
Waaye nag nit ñi jaaruñ ci ndaw ñi de, ci moom la ñuy jaar ngir def ko li ñu koy def. Du gis nga liñ ko sotti démb?
Waaw.
Nga dem bi ñu koy wàcce ci oto bi, pompe lañ fa sotti.
Waaw.
Ñu daw génn. Parce que xam na lu tax mu daw génn. Parce que pompe bi du pompe naturelle. Waaw. Est-ce que xam nga ni?
Waaw.
Maître Clédor moom.
Waaw.
Looloo ko jàpp.
Ba léegi ndax mag la.
Looloo ko jàpp. Même nit ñi ñi ngi naan Ousmane Sonko liquide bi, liquide bi, pompe boobu moo gën a li muy def ci yaram moo gën a doy waar li liquide bi def ci yaram.
Allahu akbar.
Waaw, loolu moom nañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax.
Waaw. Ndax Guy Marius Sagna bi mu ñëwee tamit di ko jàppale, benn instant Guy Marius Sagna mi ngi def si naan moom gisatul ndax pompe bi.
Parce que moom pompe bi, parce que moom moo nekkoon ci ginnaaw boo xoolee.
Waaw.
Moo nekkoon ci ginnaaw Ousmane Sonko, maanaam yéex a wàcc gi mu wàcc.
Waaw.
Moo tax pompe bi di ko sonalee noonu. Ki ñu soxla dëgg.
Waaw.
Leader bi ñu soxla duñ ko def ci sens yi la, maanaam mbir mi feeñ ci boppam ci sens yi, mais ay quelques jours lay def ci boppam.
Wala sax ay weer.
Wala ay weer.
Laa ilaha.
Door a feeñ ci moom.
Oxo.
Waaye nit ñi ñi ngi jàpp ni def nañ ñi génn oto bi dara dalu ko rek, déedéet, nañ dem ba ci kanam.
Kon plan yi, est-ce que du jël bakkanam moom moo ci daw topp?
Waaw, mën naa ni junj moom doy na borom xel.
Waaw.
Waaw, junj moom doy na borom xel.
Waaw.
Am na loo xamante ni kenn du wax lépp.
Waaw.
Kenn mënut a wax lépp, waaye li ñu leen mën a xamal mooy lii moo gën a tuuti ci li koy dal.
Maara day taali.
Lii moo gën a tuuti ci li koy dal te nañ dem tuuti.
Waaye buñ jógee foofu rek, dañoo gis ni nervi yi démb génnaat nañu. Dal nañ ci kaw xale yi bu baax a baax a baax. Yor ay arme, yor ay jaasi, yor ay xeer, lu ne ñu yor ko. Ba démb am na ci kenn koo xamante ni jël nañ bakkanam fële ca Medina. Looy wax ci nervi yooyu tamit?
Waaw, nervi yooyu kuñ ci jël sa bakkan yaay perte.
Waaw.
Parce que boo xoolee lañ leen fay ba tax ñu koy def jaru ko. Amaana sax ñi koy def, amaana ñu ànd ak Ousmane Sonko sax. Ña koy def.
Waaw.
Amaana sax seen xol boo ko tëjoon Ousmane Sonko ci nekk.
Waaw.
Waaye xaalis moo leen jaral loolu.
Ndeysaan.
Loolu nag faaw ñu wattandiku ko bu baax a baax. Léegi ka ca dee pertul.
Bañ a perte.
Ka ca dee moo perte. Léegi xoolal loolu. Nervi yooyu nag, gaa yi ngi naan Macky Sall, Macky Sall, Macky Sall. Waaye nag mbir mi dëgg-dëgg, nervi yi fi ñu jógee dëgg-dëgg du ci Macky Sall. Loolu foog ñu bàyyi ko xel. Nervi yi fi ñu jógee dëgg dëgg dëgg, fi ñu bàyyee ko.
Waaw.
Du ci Macky Sall.
Laa
Loolu nag foog ñu bàyyi ko xel.
Ndax Medina ki fa nekk jamono ji Bamba Fall la, te APR la bokk.
Waaw, nervi yi daal moom fi ñu jógee dëgg-dëgg. Fi ñu jógee dëgg-dëgg.
Waaw.
Nit ñaa ngi naan président Macky, président Macky, jógewul foofu. Foog ñu bàyyi ko xel bu baax a baax a baax.
Laa ilaha illallah. Mu nekk ay révélation yu ama am solo. Waaye buñ jógee foofu, lan ngay wax ci jeunesse bi ni ñu génnee démb? Ndax bërki démb mën naa ni Dakar war na président Ousmane Sonko, ndax bañ ko teree mu génn, mënul woon a génn, askan wi kenn génnul kaasal ko. Waaye démb askan wi gis nga ni ñu génnee, jàmmaarloo yi am na fu ne. Lan ngay wax ci jeunesse bi tamit?
Waaw, jeunesse bi moom lañ ciy wax moom leen dong la.
Waaw.
Mooy ñi ngi def, ñu ngi nekk di def li ñuy def, waaye nañ ci ànd ak dal. Chaque jour ma ni la jeune moo yor ëllëg réewam.
Waaw.
Kon jeune bu yoree ëllëg réewam ba noppi, bëgg koo pasar pasaree ci àll bi, dafay doy waar ci moom.
Waaw.
Parce que bu demee bu ci jëlee ay gaañu gaañu wala mu faatu ci moom, mooy perte, sonal ay mbokkam, sonal ay waajuram.
Waaw.
Loolu kon faaw ñu def ci ndànk-ndànk.
Waaw.
Parce que fi mu toll nii nag dinaa la junj leen.
Moom.
Mooy am na ñoo xamante ni dinañ dem ba toll ci moment boo xamante ni duñ sóoraaleeti dara.
Waaw. Waaw.
Dinañ dem ba toll ci moment boo xamante ni li ñuy sóoraale nii, dootuñ ko sóoraale.
Waaw. Waaw. Laa ilaha.
Nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax.
Fin bi.
Waaw.
Balaa ñu tëj émission bi, dañ dikk ci ni nga xam ne moom mooy solution yi. Ñaan yi nga xamante ni di nga ko maye ak sarax yi ak li nga xamante ni rek ku mën a bu ko bëgg a mucc di nga ko mën a maye. Waaye dañuy ñëw ci li nga xamante ni yow yaa ngi koy def, muy li la Yàlla may. Nga donn ko, waaye tamit jàngaat ko ba mu wér. Ñu jëkkee ci li nga xamante ni moom mooy kaaraange. Ndax am na kaaraange goo xamante ni Sénégal rëy na loolu, waaye ku bëgg a mucc tamit di nga ñëw ba Canaba gii ngir mucc fi, ngir muccee fi. Ci kaaraange googu laa bëgg nga wax ma ci tey.
Dëgg la. Waaw, wàllum kaaraange moom, chaque jour ma wax ko.
Waaw.
Ma ne la kaaraange moom fii la teg tànkam.
Waaw.
Kaaraange fii la teg tànkam.
Waaw. Waaw.
Ñaan dafa am yoon. Nit ñi nag dañoo desee xam lan mooy yoon wi. Léeg-léeg ma jëflante ak nit, mënuma sëriñ diw, jëflante nag moom ay at, samay mbir changé wul.
Maara day taali.
Te boo ko seetee.
Waaw.
Pourtant la ko sëñ ba doon defal lu baax la, waaye mënu koo jëriñ.
Ndax buntu ba la xamul.
Yoon wala xamul.
Laa ilaha illa.
Gis nga ndab. Ndab.
Waaw.
Boo ci defee ñamu suukar.
Waaw.
Bala nga cee defaat ñamu kaani, da nga ko raxas ba mu set.
Waaw waaw.
Nit nag noonu dong la.
Laa ilaha illallah.
Boo ñëwee ci moom.
Waaw.
Bu ñëwee ci yow pour sàkku ñaan. La nekk ci moom da ngay fexe mu deñ ci moom ba set wicc. Bu neyee ci moom ba set wicc, nga door a jël la ngay def ci moom nga def ko ci moom. Waaye boo ko dindiwul, bëgg a jël mbir ma nga soxla ci moom def ko ca, du ko jëriñ dara.
Waaw, du ko jariñ.
Kon nit ñi dañoo desee xam yoonu ñaan. Dañoo desee xam yoonu ñaan. Yoonu ñaan nag nii dong la.
Maanaam su ma la déggee, nit ki balaa moo ñëw nga koy defal dara, gannaaw ba nga ko seetalee gis ay gàllankooram, da ngay dindi gàllankoor yi ba pare.
Da ngay dindi gàllankoor yi ba noppi.
Oh.
La ngay def ci moom nga door koo def ci jëmmam ngir mu jëriñ ko.
Waaw.
Waaye boo ko deful, boo deful loola rek, la nga koy defal moog zéro yam, te donte la nga koy defal lu baax la. Waaye la mu fekk ci yaramam moo ko attanul. La mu fekk ci yaramam moo ko attanul.
Waaye xëccoo am na loo xamante ni da nga ko doon faral di liggéey ba mbër yi jamono ji sonaloon nañ la trop ci wàllum xëccoo.
Dëgg la.
Lamb doo dugal sa loxo ndam am ci.
Dëgg la.
Xëccoo laa bëgg tey nga wax ma ci, ndax xëccoo bëri na ci réew mi jamono ji.
Dëgg la. Waaw, boo xoolee gis nga wàllum xëccoo.
Waaw.
Moom ñun dañ la ciy wax lu leer nañ.
Waaw waaw.
Dañ lay jox li dañuy waxtaan déggoo, ñu jox la liñ lay jox. Ne la fa nga nekk di fa xëccoo.
Waaw.
Nangami jour tey la nangam, nga ne waaw, ñun la bis nangam yaa fay teg tànk.
Waaw waaw, yaay dogal.
Te kenn du ci mën dara.
Nopp. Bëri nañu koy wax. Waaye nee nga am na ñoo xam ne mënuñu ko de.
Dëgg la, nopp dafa am yoon. Gis nga fooy yi ma la wan nii.
Waaw.
Lii xam nga noob bi ñaata jour la?
Waaw, ñaata jour?
Bu fekkee nit ku ñuul.
Waaw.
Nopp bi 7 jours lay diire.
La ilaha.
7 jours.
Waaw.
Bu ko diiree nga am la nga bëgg ca ka ngay noot. Bu fekkee nit ku weex.
Waaw.
14 jours lay diire.
La
Loolu nag mën naa ne man dong maa ko sañ.
14 jours.
Waaw.
Nit ku weex.
Bu dee nit ku weex, 14 jours ñu defal la li ñu lay defal nga gis ko. Bu dee nit ku ñuul, ñu defal la ko ci diggante 7 jours. Te 7 jours yi nag wala 14 jours dañ la koy jàppal noonu rek, waaye mën naa am ci diggante bi.
Balaa boobu.
Balaa boobu.
Garantie rek nga doon wut.
Garantie jeex na, mi ngi noonu.
La waaye nag.
Li tax ñuy def loolu nag.
Waaw.
Mooy lu wóor la ñu yor.
Waaw.
Te ñun dañuy dem ci lan? Ci bi iznillah. Waaw.
Ndeysaan.
Moo tax li ñu yor ñu wóolu ko. Xam li ñu yor mooy lan.
Ndeysaan.
Yàgg koo defal nit.
Ndeysaan.
Di ko gis.
Waaw.
Kon noot bii, képp ku ko soxla ci lu gaaw, bu dee nit ku weex la, 14 jours lay durer. Bu fekkee nit ku ñuul, 7 jours lay durer.
Waaye sëñ bi.
Waaw.
Nga baal ma nag. Ma xaw laa dugg tuuti. Nekk nga jeune, waaye bari na kilifa yoo xam ne yaa ngi jëflanteek ñoom.
Wér na de.
Te kilifa yu bari, gannaaw Yàlla, jaar nañ ci kër gi bu ñu bëggee tàq.
Dëgg la.
Te sëñ bi, lépp sa loxo la ko jaarale.
Dëgg la.
Nga taal leen ba jamono ji fi ñu yegg ñu yegg fa. Est-ce que nit koo xamante ni tey jamono ji dafa toll foo xamante ni amatul wala dafa ñàkk wala mu bëgg a jug ba ñëpp dégg ko, yow yaa ngi ak moom ba léegi, yaa ngi koy liggéey ba léegi?
Léeg-léeg nit dafay am wërsëg.
Waaw.
Nit dafay am wërsëg.
Waaw.
Ba noppi du xam ne am na wërsëg. Parce que xam nga lu tax?
Waaw.
Dafa am luy nekk ci yaramam moom nit ki. Loolu fekk deñul ci moom.
Waaw.
Pour mu jot ci wërsëgam dafay xaw a jafe.
Oh, maara di taali.
Pour mu jot ci wërsëgam dafay xaw a jafe. Waaye nag mën na caa jot, waaye jot gi mu ciy jot dafay yéex.
Wala du ko jotee nu mu ko neexee.
Wala du ko jotee nu mu ko neexee.
Maara di.
Loola nag boo ko dindee ci jëmmam.
Waaw.
Moom wërsëg bi day ñëwee nu mu ko neexee.
Cum.
Waaw. Kilifa yooyu nga wax nag ñi ñuy jëflanteel.
Waaw.
Am na loo xamante ni doo wax lépp.
Waaw.
Parce que am na ñoo xam ne kilifa yooyu ngay wax, bu suuf seddee lañ fiy ñëw.
Dama sob nag.
Waaw.
Waaw.
Bu suuf seddee lañ fiy ñëw.
Waaw.
Moo tax kon loolu jërul wax.
Waaw.
Waaw, waaye ñoom xam nañ, ñun ñu xam ci li ñuy jëflante mooy lan.
Ndeysaan.
Parce que nag kilifa yooyu ngay dégg, avant ñuy am dara la ñuy jot a jëflante ba léegi nii. Waaw.
Kon yàgg na de.
Avant ñuy am dara la ñuy jot a jëflanteel. Dinaa la wax dara tamit ci wàllu xalwa.
Waaw.
Gis nga kilifa yooyu.
Waaw.
Yàgg nañuy jëflante ak ñoo xamante ni fi mu toll nii. Wala ku ñu soxla ci wàllu xalwa. Boo amee barab bu baax.
Waaw.
Barab bu baax bu ñu waxtaanee ba déggoo.
Waaw.
Yow ñun mën nañoo déplacé wu ñëw sa barab defal la fa sa xalwa.
Moo gën a assuré.
Waaw, loolu moo gën a wóor, nga xam ne ki ngay duggal mu ngi nii, moo la wutal barab ne la acca duggal mu ngi nii. Ngeen déggoo, nga ne ca barab ba bala ngaa génn aajom faju.
Waaw waaw.
Waaw, xam nga loolu bokkul rek toog sa kër, toog sa biir néeg, ni woo nit ki ni ko maa ngi lay duggal xalwa.
Waaw, bokkul.
Bokkul. Parce que lee moo gën a wóor, lee da ciy teg bëtam. Waaw, moom mu wutal la fu baax ni la acca.
Nga dugg.
Nga dugg. Ni ko tant de jours laa fi def. Waaw, bala maa génn nag sa aajo dina faju.
Cum.
Te noonu lay demee, bala ñoo génn aajom day faju.
Macha Allah, mi ngi noonu moom Cheikh Ahmed Tidiane Seck, nekk borom xam-xam, nekk nag kilifa goo xamante ni fii mu dëkk ñëpp xam nañ ko, ñëpp ràññee nañ ko ci ñaan Yàlla, ñëpp ràññee nañ ko ci ndeysaan ragal Yàlla, ci yar, ci xam-xam bu bari goo xamante ni mi ngi ak moom nii nii. Waaye sëriñ bi, waxtaan bi neex na, dama bëggoon nga may sénégalais kaaraange, wala loo xamante ni ak manifestation yi ñu jëm, nga may leen kaaraange loo xamante ni mën nañ koy wérdu, wala loo xam ne mën nañ koo saraxe, wala lu mu mënti doon rek nga tëjee ko.
Dëgg la. Waaw, li ñuy maye ci wàllu kaaraange sax, xam naa ba lañ cee ñëw sax ñu ñëw tuuti ci wàllu bayre.
Bayre.
Waaw, ci wàllu bayre.
Waaw.
Parce que nit ñi, fi mu toll nii da ngay gis bayre boo xam ne dañ koy liggéey ci téere. Jox la ko ngir nga takk ko. Am na ñoo xam ne duñ mën a takk téere.
Waaw.
Waaye bayre léegi dañ koy liggéey ci jaaro. Bayre.
Waaw.
Man dama koy liggéey ci jaaro.
Waaw.
Waaw. Te su ma la ko joxee, Boo ko takkee da nga koy gis.
Waaw. Ci saasi.
Waaw. Da nga koy gis ci saasi. Muy bayre nit ku weex di bayre nit ku ñuul bokkuñ nag.
Waaw.
Waaw, bayre nit ku weex ak nit ku ñuul bokkuñ, parce que bokkuñ lu ñuy génne, seen tabia du bokk lu ñuy génne. Looloo tax.
Ndeysaan.
Waaye nag kuñ ci jëflanteel nga xam te ne téere daf lay sonal.
Waaw.
Mën nañ laa jox jaaro, te buñ la joxee jaaro, bayre bi dina la wuy si ba jaaxal la.
Waaw. Lool. Ndeysaan.
Waaw.
Sëriñ bi, lan ngay tàggatoo?
Waaw, kon nag ñi nga xamante ni fi réew mi toll fi mu toll nii, mooy réew mi jaxasoo na trop.
Waaw. Pëcc xóona de.
Waaw, ku nekk yaa ngi tëb di dal. Waaye nag nañu dal te aussi tamit ñu delloo suñu bopp ci Yàlla.
Waaw.
Waaw, nañu delloo suñu bopp ci Yàlla. Te xam ni gàllankoor yu bari yépp ci ñun lay dellu si waat.
Waaw.
Parce que ñoo tegul suñu tànk fi ñu ko war a teg. Kon na àdduna yépp delloo seen xel ci Yàlla. Te xam ni Yàlla moo jiitu, moo mujj.
Ndeysaan.
Loolu il faut ñu bàyyi ko xel.
Ndeysaan.
Il faut ñu bàyyi ko xel.
Ndeysaan.
Aussi tamit maa ngi gis ñoo xamante ni ñu ngi génn di dal ci kaw kilifa diine yi.
Waaw.
Loolu nañ ko wattandiku, nañ ko maytu.
Lu ëpp def la de.
Waaw, kilifa diine yi ñoom lañu Yàlla jox.
Waaw.
Ñoom lañu fi am. Kon nañ leen bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax.
Ndeysaan.
Waaw, nañ leen bàyyi xel. Chaque jour ma dégg ñu naan kilifa diine yi na génn wax, kilifa diine na génn wax. Ma ne la fi mu toll nii doo dem ci état bi bañ la nangam lii programme bii lañ teg ci wàllu diine.
Waaw.
Doo dem ci état bi ba gis ko.
Waaw.
Kon loolu nag, loolu nga gis ni amul.
Waaw.
Ba pare lu am ñu ni na kilifa diine yi génn wax. Ñoom loolu la ñu war a njëkk a joytu ba noppi. Door a joytu loolu ci kilifa diine yi.
Macha Allah.
Waaw.
Jërëjëf.
Kon nag li ñu waxoon rek la ñuy waxaat. Mooy li nga xamante ni moo di saraxu ndox.
Waaw.
Ku ko mën di ko def sa kër.
Waaw.
Ngir sa njaboot mucc ci yu baree bari. Baax na dee ko def.
Ngay saraxe ndox.
Ngay saraxe ndox.
Ndeysaan.
Boo xamee place. Boo amee place.
Waaw.
War nga am barabu liggéeyukaay comme nii.
Waaw.
Mën nga caa teg sachet ndox, ku ñëw jël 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 jëfandikoo ko.
Ndeysaan.
Loolu dana tax nga mucc. Muccal sa njaboot. Waaw.
Ndeysaan.
Jigéen ñi bëgg borom kër mu tëleen.
Waaw.
Dafa am lu koy waral ci ñoom. Buñ ñëwee danañ leen ci jàppale.
Waaw.
Góor goo xamante ni jigéen gu mu nekkal balaa muy yàgg mu tàqali ko ak moom. Loolu dafay am lu koy def ci jëmmam. Bu ñu seetsee danañ ko dimbali. Ci kàttanu borom insha allahu rabbi.
Incha Allah.
Waaw, ñu ngi jéggalu ñëpp nag.
Ndeysaan, ndeysaan.
Waaw, te di jéggal ñëpp.
Ndeysaan.
Di ñaanal waa Allô Sénégal.
Waaw.
Yàlla defal leen jàmm.
Waaw.
Defal leen tawféex.
Amiin waay.
Waaw, parce que nag manifestation yi ñu ngi ci gis ay journalistes yoo xamante ni ñu ngi leen di gaañ.
Waaw.
Ci loo xamante ni teguwul ci dëgg, teguwul ci yoon.
Waaw.
Ndax ñoom seen liggéey rek la ñuy def.
Wallaahi.
Waaw, kon loolu nag ñu ngi leen ci ñaanal Yàlla. Ngeen mucc ci.
Amiin waay.
Ci bu baax a baax a baax.
Amiin, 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 amiin.
ci kàttanu borom bi insha allahu Waaw, kon jërëjëf, Yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi.
Amiin.
Ci barkab Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal, ñu ngi leen di jaajëfal, di leen dig jox dig daje ëllëg seen beneen émission. Jërë ngeen jëf.